Feebaru impuissant nag ñaar da koy faral di def. Bi ci njëkk mooy wàllum rab da koy def. Beneen bi si topp, parfois di nga takk jigéen boo xam ne bi nga koy takk maanaam listixaaroo ko, xamoo moom ndax am nay dendandoom déet. Léegi nag boo ko takkee, rab bi nekk maanaam ci ndaw su jigéen ki, kooku mooy téye sa awra. Bu ko téewee mooy waral ni heure boo seq ak moom rek maanaam sa mbir ni mu war a jugee maanaam du ko jugee. Loolu nag bu yàggee mooy dem ba indi impuissant. Waaw, te wax dëgg Yàlla liñ ci fajagum ci ay góor mi ngi toll ci maanaam 271 personnes ñoo xamante ne bii man maa leen faj. Am na si ñoo xam sax dañ ma ne bu la neexee heure bu ñu la invité fu ñu laaj la woo ñu ñëw fu ñu wax. Waaye man damaa baaxuwul maanaam di ñaanal nit ba noppi di ko maanaam di ko ndamoo, loolu du ma ko def ndax ñaan dafa ànd ak sutura. Loolu moo tax ku ma mën a seqal ci àddina sama digganteeg moom moom lay am. Waaye li ma ci ñaanal daal ci ay góor toll na ci loolu. Waaw, ci lim bi ma la wax nii, waaw, 200 et quelques personnes daal, 271 yoo xamante ni bii man sëñ Assane Lo moom kii maa leen faj. Waaw, yomb na yombul nag. Waaw, ba lépp maanaam ci traitement la rek. Waaw, ci traitement la. Waaw, waaye nag ba ñu ko faj dañ koy maanaam listixaar. Waaw, xam ban impuissant maanaam moo la dal. Su ko defee nga xam ne biñ lay traité bi maanaam du yàgg te ci kàttanu Yàlla di nga wér. Te it am na benn sunguf soo xam ne tamit bii ak tële bu mu mën a doon bii da koy faj. Bii moom waaw, bii maanaam ci 48 heures la. Waaw, te bii boo koy naan mën ngaa sëy ak maanaam ñeenti jigéen ci jour bi bii. Waaw, doo sonn. Te boo xasee ñaan benn rek maanaam kii na kii jeex na. Mbirum tële moom dootu la dal ci àdduna. Te mën ngaa sëy ak sa ñeenti jabar bu la neexee. Bu dee am nga ñeenti jabar mën ngaa sëy ak ñeenti ñëpp ci même jour bi, tous les jours. Waaw, loolu tamit aussi maanaam rab da koy def. Am na benn sunguf soo ne mi ngi fii ci mbuus mi. Sunguf soos foo ko naanee dafa am lu ma koy booleel ci alxuraan nga naan ko. Boo ko naanee fii ak 40 jours ci kàttanu Yàlla di nga toll diggante maanaam kii di nga ëmb daal, maanaam di nga wann lor. Non, sama mbir moom waaw seer na seerul. Waaw, ça dépend ci ni ngay ñëwee daal si man. Waaw, su ma la mënee jàppale naa la jàppale, man awma problème. Waaw, sëy yi nag li ko divorce li ci bari ndax jigéen ñi dañoo bari maanaam sutura. Parfois di nga am jëkkër alors que yow jëkkër ji nga am mënul la dara, xamoo ci woon loolu, nga sëy ak moom li nga bëgg mu maanaam mu satisfaire la mën na ko satisfaire. Léegi nag muñ gi bu yàggee wax dëgg Yàlla da ngay divorcer. Léegi nag yow bu dee da ngaa divorcer am ngay kersa di wax nit ñi que man sama jëkkër daa tële. Léegi li ngay mën mooy noppi rek. Waaw, su ko defee nag nit ñi tamit ñi nga xamante ne xamuñu ñaan kii ay day sëy di tas ak day taxaw, fekk dama loolu ki nga sëyal moo la mënul dara te yow tamit am ngay kersa di ko wax. Waaw, loolu la rek. Sëy yu bëri maanaam looloo ko tas nag. Waaw, fii ci Sénégal ak fu dul Sénégal. Feebar moom maanaam kii lu mas a am la ci àddina bi yëpp, mais nit ñi léegi maanaam ñoo ñaanatul ci Yàlla ba noppi wóolootuñ Yàlla. Waaw, te maanaam ki nga xamante mooy suñu borom pour mu dimbali la faaw nga wóolu ko, faaw nga gëm ko. Nit ñi dañ ko wóolootul, foo ñuy ñaan ci Yàlla. Ñaan mën na lu ne. Waaw, bu ñuy ñaan ci Yàlla rek lépp ci kàttan Yàlla dina saafara. Waaw, feebar bu am ci àddina Yàlla bind na mbir mu koy saafara. Waaw, loolu boo ko waxee tamit jàpp ne sëñ moom da bëgg attirer nit ñi, mais daal ku ñëw ba ci ñun ci kàttan Yàlla waaw nañ ci waxtaan yow, te buñ ci waxtaanee yow di nga xam ne li ñuy wax maanaam lu ñu maîtriser la. Soo ma ñëpp a ñëw ci man. Li ma la waxee sànq, man maa baaxul di ñaanal nit naan diw maa ngi koy ñaanal wala di non. Man maanaam du ma ndamoo client ak ku mën a doon. Président su ma ko doon ñaan sax du ma ko wax. Waaw, ndax sama baay ci loolu kii la moom la ma yore. Sama baay bi muy dund kilifa gune ñëw na këram ba ci ma ay président Afrique yu bari sama baay da leen daan ñaanal. Jacques Chirac sama baay moo ko njëkk a ñaanal mi nekk maire Paris. Sama baay ñaanal ko mu nekk président France. Wax dëgg Yàlla mu seq sama baay ay teraanga yu bëree bëri ba ci muy dund ak yeneen ak yeneen. Te sama baay mës a taxaw fenn wax ko ñun maanaam ci loolu see ñu yare. Waaw, sama baay kilifa gune gis naa ko këram may nekk gune. Waaw, te mosu koo ndam moom mosu ko waxee. Waaw, donc man ci loolu moom laa ci loolu laa yàgg si laa yor màgget. Moo tax man kilifa gu mën a doon ko ak ku mën a doon kilifa laa bu mu mën a doon ci àdduna su ma lay ñaan maanaam du ma ko ndamoo te it maanaam du ma yëg ne sax maa ngi lay ñaan.
Yow ak yow mii moom laa yemale. Macky Sall su ma ko ñaanal ak yow mii moom laa yemale ci ñaan. Waaw, ma ñëpp laa yemale ci ñaan. Waaw, client client la rek. Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla am naa kontaan bu baax ci question bi ma laaj, ndax soxna May Mbàkke di sama maam, kooku moo ma yar, moo ma jàngal alxuraan, lépp lu nekk ci man la kooku def ci man. Waaw, bañ na ko ba doom ji ma njëkk am ci àddina muy sama taaw moom laa ko tudde. Wax dëgg Yàlla mu defal ma lu bari. Waaw, bis bi may jógee këram, ndax man bi ñu may jox sama maam maa ngi am amaguma sax un an daanaka, damaa fer rek ñu jox ma ko. Sama baay di ma nangu ci moom kaami Sëñ Tuubaa moom la yëkkati bi mu doon noonu ci ab doom dër bi, ci ab doom dër bi nga xamante ne bii mooy cinquième doomu Sëñ Tuubaa, kaaminam bi xam ne si Sëñ Tuubaa moom la ko doon noonu, moom la yëg jox ma. Kaami Sëñ Tuubaa la ma jox, na ma lii na nga ko téye, na nga tax boo ko jàppee mat na la ndey te it mat na la baay. Waaw, sama maam wax lii na ma kaam bi boo ko saxooyee mat na la ndey, mat na la baay. Waaw, loolu wax dëgg Yàlla kaam bi ma téye ko ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne bi jaar na fa ak man daal, muy soxna May sama maam di sama lépp, ma koy ñaanal suñ borom guddal fanam ci barke Sëñ Tuubaa. Waaw, kooku sama maam la, sama xarit la, sama lépp la, dëgg Yàlla. Waaw, man nag ci alxuraan lay ëpp lu may jinne nag wax dëgg Yàlla nekkul ne man maa ko sàkk, ndax am na sëñ si yoo xam ne ñoom ñoo jël turu jinne di ko wedd ba turu wuyu si leen. Man mosuma wedd turu jinne, giñ ñaax ci Yàlla mosuma. Bi sama baay génnee àdduna daal ci la ma yooyu sax commencé feeñ ci ay mbiru jinne, mais man mosuma yëngu sax ci affaire jinne. Man ci alxuraan laa yëngu, mosuma yëngu ci affaire jinne. Bi sama baay génnee àdduna nag jinne ma feeñu wax ma li may wax, seen teg man li muy seen teg man, ñu d'accord ci man ak moom, may liggéey ak moom. Waaye tamit teewul alxuraan may liggéey, maa ngi koy liggéey ba léegi. Sama baay bi muy dund néegam fu mu masaan tëdd ay picc ñu naan sab. Bi mu génnee àdduna picc yi ñu ngi ci sama néeg bi, gën ñaa ko ci Yàlla. Fajar gu jot boo fi ñëwee da ngay dégg picc yi sab. Te it woowu ma indi ma xaw ma sax leen fi indi. Benn jour ma ko vidéo kii laa ko wan kii soxna Mbène, ma ne ko yaay picc yi nga xamante ni ñu nekk ci néegu sëñ bi. Mu ne waaw, ma ne ko man léegi fii nii ñëw ci sama néeg bi 5 heures du matin fu mu jotee wala si day dégg ñuy sab. Mu ne ma loolu maanaam bu ko di wax noppil, loolu kenn ko wax. Waaw, muy loo xam ne maanaam lu réel la. Waaw, ma ci sant Yàlla nag. Waaw, ma ci sant Yàlla bu baax. Ah, man de wax dëgg Yàlla ma jinne yi ma yor jinne yu baax lañ de, xaw ma nag yeneen ñu mel, dëgg Yàlla ay yi ma yu baax lañ. Waaw, mbuus yi nag yooyu xam nga man sax samay mbir ma koy faral maanaam kii di wane. Waaw, sunguf si maanaam sunguf talaata lañ tuddee, sunguf talaata. Waaw, mardi ba mardi nga koy sangoo. Chaque mardi boo koy sangoo balaa mardi bi des di nga am wërsëg goo xamante ni yow doo ko foogee sa àddina. Waaw, mooy sunguf si xonq si. Am na tamit yeneen sunguf yuy faj yu bari. Bii moom sunguf si maanaam ci mbirum rab lay faja ak saytaane. Ndax bari na tey ñu nekk ci hôpital ñu si bari feebaru saytaane moo leen fa téye. Lii su ma ko taalee hôpital moo xam su ma ko taalee képp ku amoon feebaru saytaane di nga jug dox say soxla. Waaw, képp ku amoon feebar saytaane di nga jug dox say soxla. Ndax tey boo xoolee hôpital bu dee 100 pour bu dee 100 personnes ñoo fa nekk di faju, 99% yëpp feebar rab mooy dugg. Te nag sunguf si wax dëgg Yàlla gaaw na ci torop, te ñi ma ko fajal kenn xamul nu mu toll ci réew mi. Sunguf si bu giri bi ci wàllum jubal la. Sunguf si dafa am lu ma koy booleel maanaam ci alxuraan, jox ko jigéen ki maanaam mu def ko ci lekk, wala bu dee mënu ko def ci lekk, bu dee waa ji ñoom ñaar fu ñu nekkee xaw na sore mu sangoo ko ci kàttanu Yàlla, bu dee jubóo rek na jubóo ak borom këram. Waaw, ba kenn du mën ci maanaam ci ñoom dara. Ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni bii yooyu nag wax dëgg Yàlla ay secret la, duñ koy wax ci ay ma télé, mais daal wax dëgg Yàlla ay secret yu wér lañ yor, ba noppi ay yëfi mag lañ yor yoo xamante ni bii ay jooni jooni la. Waaw, du la ay demal ak yooyu. Waaw, da nga koy def léegi gis léegi. Léegi boo xoolee nit ñi léegi ay tubaab yu ñuul lañ. Waaw, te léegi ñoom tubaab yi ñuy roy si tubaab yi sax léegi maanaam kii ñoo gën a mystique. Man li ma am ci ay client tubaab kenn xamul ni mu toll. Sama WhatsApp bi sama xool ay client tubaab France, Espagne ba Allemagne ba ci ay américain, man dama leen di ñaanal. Waaw, te dañuy jógee ba foofu maa ñëw ba fii ci sama kër gi ak yeneen yeneen yoo xam ne seq naa ko ak ñoom. Sama baay li mu amoon ci ay client tubaab kenn xamul ni mu tolloon ci àddina bi, ay président Yoo xam ne ay tubaab lañ nekk ay président, ñi nekk ay ministre. Sama baay daan ñaanal ñu jël ay vol du ñëw Sénégal di ko fekk. Waaw, tubaab bi sax ñoo gën a gëm ñaan. Ñaan maanaam day lu am, day mbir mu réel, lu am la. Mais léegi nag sëriñ si léegi maanaam dañ ñoo rax, léegi ñi si rax te bokkuñu si maanaam moo bari, moo tax léegi mbir yi yàqu. Waaw, mais ñaan mbir yu am lu am la. Waaw, te it maanaam wax ma la de, mais am na famille yoo xam ne luñ la ñaanal day am. Waaw, am na deret yoo xam ne luñ la bindal, lu mu ndaw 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 bokk sax ngay gis. Loolu nag léegi nit ñi léegi xamatuñ loolu. Day nag maanaam ku jóg ne ab sëriñ nga da ngay ñaan rek nit ñi buuxante kii ci ñëw ci yow, mais ñaan daam ñu ko moom. Waaw, nit ku ne ak sa cër. Waaw, ñun waa Loyenne di luy suñ cër mooy ñaan. Waaw, ñaan mooy suñ cër te it moom lañ xam. Waaw, may ñaanal bu baax sama baay bi tëdd bi di sëñ Bassirou Al Aram, Yàlla yokk ay leeram, tax ñu ci barkeem. Sëñ Bassirou Al Aram ku ne xam ne lim liggéey maanaam ci yoonu murit, waaye lim liggéey maanaam ci biir lislaam. Sama baay moo njëkk a luye Bercy, maanaam di fa def journée culturelle Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Waaw, New York maanaam Bamba Day boobu ñuy def, sama baay ko créé ak yeneen yeneen. Bercy bi mu ko daan luyee, ay kilifa yu mag laan invité foofu ñuy waxtaanee Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, ku ci mel ne sëñ Sambay ak ñeneen ñeneen ñi may wax ne kilifa yi may saan xam nañ ci dara. Kon sama baay liggéey na lu rëy ci yoon bi, ñu ngi koy ñaanal bu baax, Yàlla yokk ay leeram tax te taas ñu ci barkeem. Li nga xamante ni bi nag mooy tànk yooyu mu awoon, fas yéene ne aw tànk yooyu ba romb ko ci kàttanu Yàlla, ndax li ñuy wax ni maanaam lu ñu gëm la te gëm naa ne dinañ ko romb incha allahu rabbi. May leeral nag benn affaire boo xam ne ñu bëri ñu ngi ciy wax te it loolu moo leeral ko tey, mooy sëñ Aale Aram Lo, sëñ Modou Moustapha kii seexulu ko. Sëñ Aale Aram Lo sëñ Tuubaa ko seexal directement, moom ak sëñ Modou Lo Dagana. Waaw, loolu il faut ñu leeral ko parce que ñu bëri dañuy gisoon sama baay bokkoon maanaam ci waa Daaru Xuddoos, ñu jàpp ne sëñ Modou Moustapha moo seexal sëñ Aale. Sëñ Aale Aram Lo sëñ Tuubaa ko seexal direct comme ni mu seexalee yeneen seex yi mag yi, noonu moom la ko seexalee. Waaw, kon maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.